Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal aali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwaanahum yaa man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Tey am mbégte di ñëw ci bindub juróom-ñeenteel bi ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan. Tey jaare ci loolu di yeesal bu baax a baax sunu yaakaar ak sunu dénk Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Ñu ngi tàmbalee tey nag ci bunt bi tàmbalee tanbihaatun wa tatimmaatun axrajtuha min addahabi wa gayrihi. Mu ne lii ay yeete la ak ay mottal yoo xam ne mi ngi ko génnee ci Zahabul Ibriz, mi ngi ko jëlee ci Zahabul Ibris bi nga xam ne Cheikh Mamadou Yadaali moo ko bind, ak yeneen ay yoo xam ne sax jëlee woo ko ci Zahabul Ibris. Mi ngi tàmbalee kon xultu laqad garra laaynu nnaasa washtagalu bima yajurul ba'sa washtagalu bi ilmi ma laa yanfau fi lqabri walxashri wa ma laa yadfau anhum adaaba rabbihim yowma aljawa wanhakamu fi lgafalaati walhawa. Mu ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ci téere bi mu doo tàmbale, fu mu waxee xultu rek mi ngi ko jëlee ci ay waxam, mi ngi jëlee ci waxi boroom xam-xam yi. Su waxee xultu, dafa waxoon ne suy wax wax yu waxu imaam al-Ghazali dana tudd turam, dana wax xaala. Su dee keneen la mu tudd turam. Bu dee moom nee na saa yu jufee jëfandikoo lafza xultu, mi ngi jubloo leeral yenn ci ay maanaa yoo xam ne ay boroom xam-xam ñoo ko waxoon. Kon xultu laqad xarra laaynu naasa, laqad xarra laaynu naasa mooy maa ngi wax ne seytaane dafa wor nit ñi. Nu mu leen ware? Day mel ni laaj daa am foofu. Mu ne leen dafa fexe ba seytaane di soxla, di soxlaal, di soxla, maanaam daa fexe ba nit ñi di soxla loo xam ne du leen jëral, du leen jural dara lu dul ak musiba. Maanaam lim leen di li nit ñi di soxla lépp te seytaane di leen ci xiir, musiba rek lay jur. Seytaan tamit fexe na ci wor gi mu war nit ñi, fexe na ba jël xam-xam boo xam ne amul njëriñ, maanaam fexe ba nit ñi di xam-xam, di xam, di soxla woo xam-xam boo xam amul leen benn njëriñ, amul leen benn njëriñ ci abaameel, amul leen benn njëriñ ci bisu pang ma, te du leen mbugal, du leen musal tamit, du leen défendre. Mooy wala wa maa laa yadfa'u anhum adhaaba rabbihim yawmal jawaa, maanaam du leen défendre ci mbugalum àdduna, mbugalum alaxira, bisub tiis boobu, bisu njàqare bi. Te fexe na bañ nuur ci ak càggante ak ab bànneex. Maanaam seytaane daal war na nit ñi. Nu mu leen ware mooy fexe na ba nit ñi li ñuy soxla woo lépp musiba rek leen di xëccal. Fexe na ba nit ñi li ñuy soxla woo, xam-xam bi ñuy ittiwoo yépp, xam-xam bi du leen jëriñ dara, xam-xam bi du leen jëriñ ci bàmmeel, du leen jëriñ ci bisu pang ma, du leen défendre ci seen digganteeg mbugalum yomal xiyaam. Fexe nañ tamit bañ nuur ci ay saag càggante. Kon seytaane day mel ne saa yu pexeem sottee rek nit ki sawar la jëm, wala iyaadu billahi. Fa laysa kullul ilmi nafan daxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa. Mu ne bul jàpp ne xam-xam boo gis rek làq na njëriñ, maanaam nekkul ne xam-xam boo gis am na njëriñ, nekkul ne tamit boroom xam-xam boo gis mook boroom xam-xam yépp a yam. Déedéet, am na boroom xam-xam yu baax ñuy wooye ay boroom xam-xam te baaxul. Mu ne fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Li tax mu ne nekkul ne xam-xam yépp mooy andi njariñ, moo am njariñ. Nee na am na xam-xam yoo xam ne day ràggal xol, di waral ak rëy, di fàttaloo sa borom. Xam-xam boobu kon baaxut. Wa hakada fi l ulamaai qawmu jazaauhum gadan radan wa lawma. Mu ne boroom xam am na ci boroom xam-xam yoon yoo xam ne tamit li lay tegtal ne boroom xam-xam yëpp yemuñu, am na boroom xam-xam yoo xam ne seen pay alaxira ëllëg mooy musiba ak rëccu ak yeddaange mooy nekk seenuk fay. Kon bul jàpp ne boroom xam-xam yëpp yem. Ni mu amee boroom xam-xam yoo xam ne seenu pay ëllëg aljana la, ni la amee boroom xam-xam yoo xam ne seenu pay ëllëg mbugal mu tar la ak rëccu. Wa fi nidaami cheikhina alhilaali radiya anhu llahu dul jalaali. Mu ne cheikhuna alhilaali wax na ne Cheikhuna al-Hilaali moom mi ngi tudd Abul Abbas Ahmad ibnu Abdul Aziz Ibnu Rashid al-Hilaali. Moom mu ne al ilmu maa aksaba xashyata al alim fa man qala minha fa jaahilun mulim. Mu ne xam-xam daal mooy loo xam ne dafay fexe, day tax nit ki am ak ragal Yàlla. Benn bépp xam-xam boo maanaam képp koo xam ne mus, maanaam képp koo xam ne set na ci lii daal ab kuréel la. Mooy xam-xam su fekkee indilu la ak ragal Yàlla, waaye dalaa jëmale, da indilu la ak ragal Yàlla, ci ak réer la la jëmee. Cheikhna Hilaal moo wax Sëriñ Tuubaa ne qultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi madxin laa yarim. Moom mu daan ne xam-xam du jariñ nit, maanaam ab jaam xam-xam du ko jariñ, xam-xam boobu da ko sàkku ngir bëgg ko tagg. Nee na xam-xam boobu du ko jariñ dara. Wala alladi yutlabu li tasaabuqi aw il munafasati kal munafiqi, wala sàkku xam-xam boo xam ne da nga ko sàkku ngir jiitoonte, maa dàq nangam kii, maa ko dàq nangam, wala ngir werante, ngir dàggasante moo ko tax a jóg. Nee na xam-xam boobu taxul ñu naan xam-xam bu am njariñ. Wala alladi yatlubu li tabaaduri ila al fataawi wal qadaa daairi. Xam-xam itam kenn du ko sàkku di ngir bëgg toog rek fas yéene di tontu ay laaj, maanaam sawar lool ci ko la laaj. Wala xam-xam itam kenn du ko sàkku ngir àtte nit ñi rek ci sa bakkan, maanaam àtte goo xam day lor nit ñi, kenn du ko sàkku xam-xam ngir loolu. Xam-xam bu ñu sàkku ngir loolu, xam-xam boobu amul njëriñ. Wala alladi yatlubuhu al insaanu li ajli ay ya'budahu al aqraanu, wala nga sàkk xam-xam ngir say moroom topp sa ginnaaw di la di topp sa ginnaaw di la déglu, di la nga not leen daal. Nee na xam-xam boobu tamit du xam-xam bu am njëriñ. Wala alladi yufna bihi zamaanu billahwi wal laibi yaa ixwaan. Wala tamit boo xam ne li muy jur rek mooy lahu, maanaam ay po ak i caaxaan rek lay jur. Nee na xam-xam boo xam ne, nee na xam-xam boo xam ne ci sa jëm day tax yow sa jamono yëpp yaa ngi koy jeexal ci lahu ak laib, mooy po moo xam gone koy def wala ma nga koy def. Nee na xam-xam boobu du xam-xam bu am njëriñ. Wala alladi yamla'u qalban xasada aw xeqdan aw kibran wa yaxrimul huda. Mu ne waaye du xam-xam boo xam ne tamit dafay feesal xol bi akuk kañaan, feesal xol bi akuk mbañeel, feesal xol bi akuk rëy ba xañ la ak njub. Nee na loolu du xam-xam bu am njëriñ. Wala alladi yufdi ila tabaagudi aw tanazu'i aw tanaqudi. Maanaam xam-xam bi tamit du xam-xam boo xam day xëcc nit ki jëm ci ak bañeel, bañante, wala ci xëccoo bu metti, wala ci wóotanteeg nit ñi. Bu fekkee xam-xam day xëcc nit ki ci loolu rek, nga xam ne xam-xam boobu du xam-xam bu am njëriñ. Wala alladi yutlabu ila yufdi ila taazumi wala takabburi wala taqaasumi. Wala xam-xam boobu da nga koo am ngir màgg màggalu, dañ koo jàng ngir nga xam dalaa jural ak màgg màggalu, dalaa jural ak rëy, dalaa jural ak mën a xuloo. Nee na xam-xam boobu du xam-xam bu am njëriñ. Wala alladi yufdi ila aljidaali wal gaythi wal maqti aw al qitaali. Nee na tamit xam-xam boo xam ne day mujjee day xëcc nit ki ci dàggasante, di ko xëcc ci mer gu tar, di ko xëcc ci bañeel, wala di ko xëcc ci coxor, wala di ko xëcc ba àgg ci dàggasante, xeex ak nit ñi, jàppante ak nit ñi. Nee na xam-xam boobu du xam-xam bu am njëriñ. Wala alladi yuj'alu faxan lil xutaam bil jam'i wal man'i wa iktaar kalaam. Nee na du xam-xam boo xam tam da nga koo jàng ngir mu nekk ak fiir, faqan lil xutaam, fiir ngir am poñetum àdduna mi. Nee na wala nee na xam-xam boobu du xam-xam bu am njëriñ, poñetum wala nee na xam-xam boobu tamit du am njëriñ. Léegi dafa mel ne dañ ko laaj ban xam-xam moo am njëriñ, mu ne bal naafiul ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi wa alima. Mu ne waaye xam-xam bi nga xam ne moo am njëriñ mooy xam-xam bi nga xam ne dafa xamal nit ki ay bi boppam, mu xam ayib ji fas yéene ko dindi. Mais loolu moom mooy xam-xam bu am njëriñ. Kon xam naa foofu la ñuy taxaw ni di yaakaar ne li ñu doon wax leer na, di leen jox daje incha allah ci bindu fukkeel bi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.